Pour la couverture médiatique de vos événements, concerts, gamou, conférences religieuses, mariages, baptême, anniversaire et toutes sortes de manifestations, faites confiance à SSP TV. SSP TV est une chaîne généraliste de la banlieue dakaroise. SSP TV vous propose des services défiant toute concurrence. Avec une chaîne YouTube de plus de 10 000 abonnés. Waaw, da nga am say événement ak événement bu mu mën a doon, moo xam concert la, gamou, conférence religieuse, mariage, ngénte, anniversaire ak bépp xeetu programme, ñëwal SSP TV ñu couvrir la ko. Li si gën a neex mooy dañu leen proposer ay éditions spéciales yu am solo. Contactez SSP TV au 77 045 40 17 ou le 76 586 65 30 ou par mail sur l'adresse studiosereerbiproduction@gmail.com. Retrouvez nos pages sur Facebook, Twitter, Instagram et TikTok. SSP TV, toujours disponible pour vous servir.
Merci de nous rester fidèles sur SSP TV. Mbokk ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di kontaan tey nag ñëw fi nga xamante ne nii moom moo di Daaru Salaam 6, ñu gën ko xam ci Alou Ba Niakh. Fekk si fi un collectif boo xamante ne nii mi ngi wuyoo ci turu CA2BN, collectif des acteurs culturels de Alou Ba Niakh. Doon collectif boo xamante ne nii dafa dajale képp koo xamante ne nii acteur culturel nga boo xamante ne dafa dëkk si dëkk bi. Donc ñu nekk di waajal bis boo xamante ne nii ci bisu fête de la musique la, le 21 juin. Xam naa dinaa ci yaatal bu baax a baax, ànd ci ak membre yi nga xamante ne tey ñoom laa dalal. Alors pour commencer, damay jox kàddu gi nga xamante ne nii moom moo di Mama Yaay Sall, di coordonnateur bu CA2BN. Mama Yaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax di jëmoo.
Nu mu demee, yaa ngi cool ah?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alors lépp loo gis lu ne muy dox, xëy na am na lu ko motiver, am na lu ko tax a jóg.
Waaw.
Aujourd'hui, lan mooy motivation bu CA2BN?
Bon, motivation bi du dara lu dul jàppale acteurs culturels yu nekk Alou Baye Niakh. Bon, au début ku nekk da nga doon def sa côté say activité, ñu ne pourquoi pas duñ dajale ñëw yëpp, ñu créer benn collectif boo xam ne day regrouper tous les acteurs culturels de Alou Baye Niakh. Loolu andi idée bi quoi.
D'accord.
Jaajëf.
Alors ñu jëm ci événement boo xamante ne nii le 21 juin la. Est-ce que mën nga ñu expliquer un peu particularité wu événement boobu noonu?
Bon, le 21 juin, événement la boo xam ne ñoo ngi ko tuddee Festi Niakh. Bon, événement bi nag nekkul musique kese lay wax quoi, parce que soo xoolee événement bi, calendrier bi matinal, dañoo bëgg a amal benn set setal boo xam ne dañ ciy lëkkaloog ay ak UCG. 14 heures maa su jotee ñu am don ci daara yu ñuy def. Après soir bi lay def concert de représentation bi, ànd seeg artistes yoo xam ne ñoo nekk ci biir collectif bi ak hors collectif bi, voilà.
Alors su ma leen déggee dëgg-dëgg, da ngeen wax ni que voilà, ay acteurs culturels la dajale.
Waay.
Alors nit yi di def ay mbir yu wuute. Kii di def peut-être ay musique yoo xamante ne nii bokkul ak bi keneen di def. Kii di def xeetu pratique boo xam ne bokkul bi keneen bi di def. Naka ngeen di def pour indi cohésion boobu noonu ci biir ñoo xam ne xëy na bokkuñu vision?
Bon, comme tur bi nu mu ko tuddee rek, tout le collectif des acteurs culturels de Alou Ba Niakh. Bon, dañoo baaxoo woon gis comme genre rappeurs yi rek def comme genre ay Niakh wërngal këpp, comme Niakh jeune talent, yooyu yëpp ay rappeurs ñoo ko doon taxawal. Ñu ne pourquoi pas duñ def benn collectif boo xam ne day gën a vaste, gën a yaatu, ñu boole si mbalaxmaan yi, rappeurs yi ak tamit képp kuy def art rek, poésie, comme genre littérature, peinture, danse, yëpp ci biir quoi.
Nice.
Bon, ñu ne léegi boobu booy gën a yaatu, ñu yaatal collectif bi ba nga xam ne tamit ñëpp ñuy def art ñu nekk si Ñaax, gars yi nañ leen xam, parce que da ngay nekk artiste nekk si Ñaax, gars yi sax duñ la xam. Voilà, léegi nag loolu lañ bëgg a dindi fii nii, artistes yu nekk Ñaax yëpp ñu wane leen ci 21 juin bi, incha Allah.
Incha Allah.
Voilà.
Da nga may joxal naa am, maa ngi lay ziare.
Ñoo ngi dellu ziar.
Naka mu, yaa ngi cool?
Ñu ngi cool, waaw.
Alors comme moom yaay ni mu ko waxee, yow nga nekk rappeur, artiste rappeur. Nekk ci crew, donc bokk ci li nga xamante ne ni moom moo di collectif bi. Donc événement bi nga xamante ne ci leen jëm muy le 21 juin. Donc lan la ñu mën a xaar ci bis bi?
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu yéen ñëpp. Képp kuy bëggee Hardcore Family, képp ku nekk GADBN ak waa Alou Baye Niakh yëpp. Yee waaw, affaire bi moom initiative la boo xamante ne moom franchement ku ne yàgg na ko rêvé fii Ñaax, mais Yàlla dogal na fii la anto quoi. Si GA2BN bi ci la anto. Te comme nu ko sama collègue Mama Yaay waxee quoi. Xam nga yàgg nañ fee organiser ay mouvement. Ñaax jeune talent jaar na fi. Whatever, Ñaax wërngal tamit jaar na fi quoi. Whatever, mais Yàlla fi la ko dogalee quoi. Et puis tamit ñu ngi ciy waaj ay affaires yu yéeme. Waaw, incha Allah.
Naka la ñu mën a réussir loolu? Parce que tey jii, tey yow en tant que rappeur, Keneen di def ci yeneen ci beneen, maanaam keneen ki di def mbalax, keneen ki di def leneen ak leneen. Est-ce que tey jii c'est évident yéen ñëpp ngeen mën a dajaloo ci collectif? Est-ce que du am ay problème ci biir wala yu mel noonu?
Non, même pas, même pas, ndax lu Wolof Njaay naan booloo mooy doole quoi. Booloo mooy doole. Le fait que ñu àndandoo ñun ñëpp rek, doon benn say rek. Xam nga benn dinañ yegg benn high level. Ko defee waa outside ñu mën a xam ne Yëmbal Alba Ñaax am na ay artistes quoi, yu koy représente. Am na ay rappeurs, am na ay danseurs, am na ay mbalaxmaan, whatever, am na ay artistes quoi. Franchement, collectif bi moom mun naa ne loolu moo ko gën a tax mu taxaw quoi. Franchement.
Alors kon su ma la déggee bu baax, joxal ma mic bi sama copain. Voilà, su ma la déggee bu baax, dafay dajale ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay acteurs culturels ci ay musique yu différents, poésie, leneen ak leneen leneen ak bépp xeetu musique. Acteurs yooyu yëpp dañuy dajaloo. Tey jii yu ma bëggoon xam tey jii si biir CA2B naka nga gisee initiative bi ak bis bi, maanaam ni ñu ko tënkee, jël thème bi accès ko ci li nga xamante ni moom moo di setal. Donc naka nga gisee initiative boobu noonu?
Waaw, d'abord, avant tout, damay nuyu Sénégal gépp, di nuyu tamit membre yi nga xam moom ñoom laa bokkal collectif bi. Comprendre, d'abord comme li nga wax nii, ñun dañoo gis ni en tant que citoyen, xam nga, yoon la tamit ñu mën a def benn clean day boo xamante ni dañuy setal suñu gox fépp, parce que loolu mooy vraiment tamit rôle artiste. Artiste foo ko fekk dafa war di dafa war a nekk benn dafa war a dox ci wàllu civisme quoi. Comprendre nga? Parce que loolu moo gën a yokk tax ñu boole ci loolu. Te tamit yamul foofu kese. Parce que dinañ dem ci daara yi. Xam nga, joxe fa suñu ndimbal bi nga xamante ni moom lañ am. Xam nga, partager dundu bis bi ak ñëpp quoi. Muy ci côté social di ci côté bépp quoi.
Voilà, yow yaa laal point boobu noonu sax, joxal ma sama copain. Côté social. Donc gis nañu pas mal de festival, gis nañu xeetu initiative bu nekk, et cette fois ci ñu jël initiative mu mel ni dañu ko accès ci yu mel ni ay social, ci yu mel ni ay set setal. Lan mooy origine loolu? Lan moo leen tax a jóg ci sens boobu noonu?
Bon, comme ni ma la ko waxee sànq rek, parce que du tey la gars yi teg ay événements yu mel nii quoi. Bon, comme côté concert bi, parce que yàgg nañ teg ay concert, du bii kese. Bii pas ñu ne pourquoi pas nuñ élargir collectif bi, nuñ élargir nos journée bi. De ce fait ñu tuddee ko Festi Ñaax. Matinal bi dañuy def cleaning day, comme kii lu nga ko waxee, ñu setal gox bi ba mu set, ànd seeg UCG. Ngoon gi ñu ne pourquoi pas ñu def ay dons si daara bi lu ñu jot a am, pour tamit jàppale gars yi, parce que tamit culture, gars yi dañ ko foog benn yuuxu kese quoi. Tànkal gars yi. Bon, ñu ne pourquoi pas duñ def loolu pour tamit gars yëpp xam ne tamit ñii di def culture ay nit lañ, en même temps tamit ñoo ngi bàyyi xel classe sociale bi quoi. Voilà, noonu la demee.
Alors xaaral ma nuyu sama copain bi, maa ngi lay ziar baay.
Yeah, maa ngi delloo ziar bu baax a baax. Yeah, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alors nga gis initiative bu toll nii ci collectif déjà, est-ce que mës nga gis collectif bu toll noonu? Parce que d'habitude dañuy gis rappeurs yi dañuy daal àndandoo jaar na le, ñuy def reggae àndandoo jaar na le. Tey jii naka nga gisee cohésion bi nga xamante ne tey fexe nañ ba réussir ko fii ci Alou Baye Niakh?
Yeah, naa si waaw, tout d'abord damay remercier gars yi bu baax a baax, xam nga. Di bëgg ñëpp, di siyaar ñëpp ah. Yeah, waaw, initiative bi dafa nekk initiative bu nice ah, xam nga. Dañ koy rafetlu bu baax a baax parce que ñun yàgg nañoo bokk si ay mouvement, xam nga. Mais c'est la première fois ñu bokk si mouvement boo xam ne nii, wala sax collectif boo xam ne nii social moo ko tax a jóg, xam nga. Parce que ñun ay adhérents lañu. Ay adhérents lañu quoi, dañoo ñëw adhéré si affaire bi quoi, xam nga. Parce que ñun bun Kër Massar lañu nekk, xam nga, mais bun la ñu représenté quoi, xam nga. Yeah, mais collectif Festi Ñaax lañu wax quoi, xam nga. Mais boo nee Kër Massar, xam nga, wax bun, wax Ñaax, dafa nekk ay lieux yoo xam dafa xaw a sorante, mais ñun ñoo bokk lu ñu bëgg, kon mën nañu wax lépp benn la quoi. Parce que maanaam ñoo bokk lu ñu bëgg, kon bëgg-bëgg boobu noonu ñun moom lañ siy séntu, moom moo si am solo. Xam nga, lu ñu bëgg lan la? Mooy rap, loolu moo ñu boole quoi, xam nga. Tey jii nii gars yi bu ñu amee seen yëg-yëg ñëw boole ñu seen affaire, loolu dafa nekk affaire boo xam dafa nice. Xam nga, dañ leen si remercier bu baax a baax a baax a baax. Waaw, en tant que manager Amdos, man nag manager Amdos la quoi, du ma rappeur. Waaw, mais gars yi moom, xam nga, def nañ affaire bi nice. Parce que lu si ëpp solo, comme nu mu ko waxee sànq, comme ça nu mu ko waxee sànq rek, xam nga, sama joo maa ngi koy béggee bu baax a baax. Waaw, affaire bi c'est la première fois ñu comme ni mu ko waxee, social bi, xam nga, social beeg, xam nga, parce que c'est la première fois man yàgg naa bokk si ay kii, yàgg nañoo Yàgg nañoo kii teew si ay concert wala lu si wala si ay yeneen événement sax yu bokkul ak ay concert yu demee noonu, mais xam nga, c'est la première fois ñu gis concert boo xam da day ànd ak social. Day ànd ak social parce que waaw, loolu rappeur en tant que MC, en tant que MC, xam nga, warul yem rek si tey mic, xam nga, taxaw concert tey mic, mais biir social tam da si am solo quoi. Waaw, loolu tam dañ si remercier gars yi bu baax a baax, xam nga.
Noonu la demee.
Wax.
Joxal ma sama copain. Alors moom dafa souligner léegi point bu am solo. Muy tey jii collectif bi dañu ko tuddee CA2BN, collectif des acteurs culturels de Niakh. Tey jii, est-ce que tey jii loolu du xaw a tëj un peu initiative bi? Parce que tey pour man ñeneen war nañu mën a jóge feneen ñëw bokk événement bi ak ñun, xam nga, wala boog vision bi waroon na gën a yaatu. Naka nga gisee tey jii le fait que ñu limité ko à Niakh?
Yee, waaw, affaire yi, pourquoi pas. Pourquoi pas, xam nga, comme dañuy soog a débuté, mun na dem tamit ba wër quoi. Ba wër.
Donc juste début la quoi.
xam nga Waaw, comme dañuy soog a débuté. Xam nga, mais loolu la quoi tamit. Xam nga, mun na dem ba wër. Mais daal l'essentiel daal, lu ci am solo mooy affaire yi bëri na ay artistes quoi. Bëri na ay artistes ba nga xamante ne si kenn ku ci nekk mun nga cee jénnee. Ñu naan mbooloo may doole. Ñun ñëpp, xam nga, àndandoo doo benn say di jàppalante, artiste bu ci nekk, xam nga, say morom teg la loxo. Loolu tamit avancement bu rëy la quoi pour man. Tamit avancement bu rëy la. Te tamit dina gëm nañ ni tamit dina jénnee ay en jeune talent. Ndax ci biir affaire bi am nañ Dof Job Record. Ci biir affaire bi am nañ Hardcore Family. Am nañ DJ Kera. Am nañ Mo.
Am nañ Phénomène Musique.
Ah, am nañ Phénomène Musique tamit encore. Xam nga, ñu ngi, xam nga, affaire bi maanaam artistes yu mu boole bëri na quoi. Mais xam nga, ci lii nii rek nañ mun a jaar. Xam nga, ñu fayit xeex ba nga xamante ne si fu ñu bëgg a yegg, dinañ fi mun a yegg. Bu soobee Yàlla.
Alors xaaral, xam naa sama coordonnateur am na lu mu sànni ci loolu noonu. Donc tey jii ni ñu ko tënkee tey jii, def ko collectif des acteurs culturels de Alou Baye Niakh, tey jii est-ce que du xaw a tënk un peu initiative bi?
Bon, xam nga, dañuy ne début la quoi, comme am nu mu ko waxee léegi. Bon, comme dañuy toog a débuté, léegi dañoo bëgg a recenser, comprendre nga, liggéey suñ côté ba ñuy xam carrément artistes yu nekk fii yëpp. Mais collectif bi mbébét nekkul Ñaax rek la yem quoi. Voilà, collectif bi mbébét bi weesu na Ñaax. Voilà, mais pour début bi ñu ne léegi nañ ko yemale fii nii, xool recenser yan artistes ñoo fi nekk, parce que début wax naa la ko. Am na artistes yoo xam ne dañ fiy nekk, gars yi sax artistes yi duñu xamante seen biir.
C'est vrai.
Léegi pourquoi pas ngay songu collectif Yeumbeul Nord te sa koñ am nay artistes yu xamantewul. Léegi pourquoi pas ñu ne duñ créer loolu ba pare, ba artistes yëpp suude booloo. Suñ paree ñu jàll beneen étape. Voilà.
Yow yaa ko waxal sa bopp, suñu paree dañuy jàll beneen étape. Aujourd'hui concert bi moom mooy projet bi à court terme. Mais à long terme, lan la ñu mën a xaar ci CA2BN?
Bon, CA2BN, comme ni ma la ko waxee. Bon, long terme bi am nañ ay programme yoo xam ne tëral nañ ko ci kanam. Comme lu ci mel ni ay formation di ko jagleel manager yi, comme sama copain manager. Bon, di former gars yi ci management. Parce que tamit xam nga gars yi dañuy nekk ci milieu bi, mais duñu xam carrément nu mu war a doxee. Voilà. Léegi lu ci mel ni suñu yenn grand yi, comme vu que ñoo am nañ connaissance boobu noonu, am nañ tamit ñu mun a former. Léegi dañoo ne pourquoi pas suñ paree fii nii, léegi dañuy def ay formation yoo xam ne yi bépp artiste bu fi nekk nga xam fan ngay teg sa tànk, xam carrément artiste lan ak lan la war a am, lan ak lan moo nekk ci droit am, lan ak lan tamit moo koy xaar quoi. Voilà, parce que artistes yu bëri dañ fi nekk xamuñu artiste, parce que don yi ba mu génnee fii nii daaw pour artistes yi, gars yi dañuy toog xaar di am te xamuñu affaire daa may kayit yoo xam da lay légalise, dina wane carrément artiste nga. Artistes yu bari instant ñoo ngi fi, xamuñu loolu, xamuñu nuñ koy utee. Léegi nag yooyu yëpp da leen di jàppale, nga xam ne suñ ko defee ku nekk da ngay xam fooy teg sa tànk.
Alors en tant que membre bu Def Job Record, mënuñu toog sans que ñu wax si. Donc naka nga gisee implication bi nga xamante ne tey jii Def Job Record daf ko impliqué wu ci biir collectif bi, ba ko xamul dëgg sax dafay jàpp ne studio bi mooy collectif bi? Tey jii accord boobu nan la demee?
Bon, xam nga collectif soo ko taxawalee da nga war a am foo siéger. Bon, début comme début la, amuñ fuñ siéger. Def Job Record ñu def ko siège, parce que tamit Def Job Record mun naa ne tamit bokk na ci lu gën a yombal collectif bi mu taxaw. Voilà, bokk na ci lu ko gën a yombal quoi. Def Job Record tamit daa nekk fii rek pour jàppale artistes yi yëpp, parce que ñun ñëpp a si bokk yem. Voilà, noonu la demee foofu.
Alors li ñu def dernier tour de table ah. Su ko defee joxal ma yu. Gars yi, le 21, gars yi ñu ngi koy xaar. Tey jii en tant qu'artiste rappeur bokk ci crew, bokk ko ak suma copain am. Tey jii lan la ñu mën a xaar jour ji ci côté show?
Waaw, di d'abord di nuyu sama crew quoi, Hardcore Family. Xam nga, côté show moom gars yi Mooy loolu, xam nañu rappeurs yi nekk fii, gars yi pare nañ.
Gars, est-ce que pare ngeen?
Pare nañ pour show, waaw.
Dafa nar a grave.
Waaw, dinañ def lu grave.
En plus En plus bëgguma mbalax maa ñëw gagné leen quoi.
Non, même pas, mbalax maa yi duñ ñu gagné.
Ah, kon baax na.
Mais boo gisee, ñun ñëpp ay doomu ndey lañ rek. Parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn objectif bu ñu bëgg. Ay artistes la ñuy wooyee suñu bopp. Mais ñun rappeurs yi moom mën nañ suñu boor quoi. Mën nañ suñu boor, kenn duñu gagné kaw seen.
D'accord, xaaral, am la même question, am lan la ñu mën a xaar le jour ji ci?
Yeah, waa Hardcore Family am na lu ñuy waajal quoi. Depuis coronavirus bi, xam nga Yàlla dogal na affaire yi, gars yi dañu doon rënk di rënk di teg, di rënk di teg. Mais le 21 bi, bu soobee Yàlla, am na single bu bees sàq bu ñuy waaj pour jéene ko ci le 21 bi. Waaw, bu soobee Yàlla, di wax gars yëpp nag, xam nga nañ ko xaar. Le 20 à partir de minuit lay jéem quoi. Le 21 bi ci concert bi mooy nekk première show bi ñu koy njëkk a see. Koñ concert boobu noonu, incha Allah, dina nekk koñ concert bu dóob, nekk concert bi nga bu high level. Incha Allah. Ok, jaajëf.
Yow it, ah. Sa artiste dafa war a ñëw aussi ci jour bi. Incha Allah.
Si, waaw.
Lan la ñu mën a xaar côté show ci moom? Parce que moom xam nañ ko ci show.
Yeah, waaw, ay baas yu bëri nañ ko xaar, ah. Xam nga, waaw. Son yaa ngi fi, xam nga. Amaan na sax yeneen vidéo yoo xam ne day gën a melal après la quoi. Mais foofu moom, xam nga, du yomb quoi, parce que am na lu bëri loo xam ne dañ ko préparé pour bis bi quoi. Te avant loolu tamit ñu ngi doon rëdd, xam nga. Di waxaat tamit mbalax maa ni moom, xam nga, gars yi moom du leen may dara quoi.
Saa yi
Parce que affaire dafa nice quoi, xam nga, affaire bi dafa nice. Parce que boo xoolee même maanaam dajale loolu sax mooy yombul, artiste rappeur yeeg mbalax maa nekk affaire yooyu, xam nga, gars yi moom dañu leen remercier bu baax a baax a baax, parce que yombul quoi, xam nga.
Non, noonu la demee.
Te léegi boo xoolee sax rappeurs yi, xam nga, ñu ngi jël ay beat di ko sambale affaire mbalax, loolu dafa nice quoi, dafa nekk affaire bu nice, xam nga.
Genre pour faire comprendre que musique amul barrière quoi.
Yeah, voilà, Couleur day indiwaat tamit suñu couleur bi quoi, xam nga. Xam ne ñun tamit made in Sénégal bi, xam nga, day ñëw quoi. Ñun mbalax la ñu am, loolu tamit dafa nekk affaire bu nice quoi. Gars yi nag ñoom ñoo ko confirmé parce que ñoom ñoo def dajale boobu noonu, xam nga.
Jaajëf.
Nañ siy sant bu baax a baax.
Merci beaucoup. Alors pour terminer, ah, dañuy daal di jox sunu coordonnateur, comme ça nga jox gars yi rendez-vous le 21, daal di leen wax li nga xamante ne nii moom moo leen fa nar a xaar le jour J. Pour terminer.
Bon. Waaw, maa leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Ah. Bon, di leen wax le 21, bon, gars yi dañoo concentré si show bi de trop, mais man loolu gënalu ma si amoon njëriñ quoi. Parce que juste tamit set setal bi ñoo ngi leen si xaar yéen ñëpp. Di leen xaar tam si don yi si daara bi. Guddi gi moom xam ngeen nu muy demee, ndax artistes yi, gars yi mooy loolu, seen yaram yi daa tàng, gëj nañ cons, waaw, depuis corona bi mooy loolu, yaa gën a nëw. Mais di am yow yaakaar naa sax baafuli gars yi nañ ko fëkk de, loolu moom mooy loolu, yaa ma gën a nëw. Di jaajëfal Phénomène Musique bu bari, di jaajëfal tamit Def Job Record ak artistes yi yëpp yu nekk si collectif bi.
Boo fàttee Kera dina xeex ak yow.
Non, Kera moo ko bégee. Di jaajëfal artistes yëpp, gars yi, xam nga rek mënu ma lim, mais maa leen di bégee yéen ñëpp. Di leen jaajëfal, di leen wax rendez-vous jour le 21 juin incha Allah. Yéen ñëpp ngeen teewee ko, ñoo leen di jaajëfal lu bari.
Gars yi, alors événement bi mi ngi noonu, le 21 juin la, ànd ci ak le collectif CA2BN, collectif des acteurs culturels de Alou Baye Niakh. Mu nekk événement boo xamante ne nii dafa nar a riche, nar a bëri surprise. Tey jii artistes yi nga xamante ne nii ñu ngi ci war a participer, daanaka mënuñu ko lim vraiment, parce que képp koo xamante ne acteur culturel nga, ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul, daanaka ñoom ñëpp ñu ngi ciy gis seen bopp et que vraiment di ngeen fa gis en tout cas show bu exceptionnel incha Allah. Le 21 juin lay doon fi nga xamante ne nii moom moo di fii ci koñ bi Alou Baye Niakh. Gars yi, na ko ñëpp pare.